Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Waa leen ay Tiwaawoon, am na si ñoo xam ne ay xumbaay ngumbaay moom moo fa nekkoon. Yow mi nga xamante ne bi organiser nga comme ni ñëpp organiser, naka nga jàngatee loolu?
Waa, xam nga ñoom loolu la ñu gis. Xumbaay ak mbumbaay amu fa. Man Oumou Gawlo Seck de, man talumaa xumbaay, talumaa mbumbaay. Koo xam ne at ba at ngay dem Tiwaawan. Man Oumou Gawlo, at ba at, gàmm ba gàmm, ba fa jàmm rek xewee lay dem Tiwaawan. Ku dem ci say famille nag bu la neexee bége, ku dem fooyaatoo bu la neexee bége. Te damaa dem toog ci sama biiru famille. Mbumbaay mbumbaay bi du Tiwaawan rek lañ koy waxee. Fii boo fi defee sax sa benn màggal mbumbaay, ñu génn xas la, wax la lu ay bal. Mbumbaay mbumbaay bi dégg naa ñu koy wax, te man après laa ko déglu. Nee naa la man guddi gàmm taluma dara lu dul Cheikh Al Khalifa di bendel gan ñi. Barke Cheikh Al Khalifa Ababacar.
Parce que ñi ngi naan dañ doon photo, ñii di photo wu, ñii di teralaate fii, lu ne wax nañ ko ci.
Waaw, mais bu leen neexee teralaate. Cheikh Al Khalifa mii boo ko lebalee un 30 la lay fay. Man Cheikh Al Khalifa Sidi Fagay dem ba mu ci jamono, du ma ko lebal, xeeb naa ko. Lu ma ko defal xeeb naa ko, te mënuma koo fay nag, te du ma ko mus a fay. Wax naa ko barki démb sama interview. Mumbaay yooyu ngay wax yaa ko di gis sax, waaye man gisuma ko, ndax man xooluma dara, dew ma ci dalu kenn, dew ma ci dalu kilifa, dew ma ci dalu ko siiw. Man sama siiwaay doy na ma, nit ñi siiw ma fekk si. Danga may laaj ci nit ñi ma fekk si woon man, nan laa ko sentir ak nan laa ko yëge.
Yow naka nga
Mais man mumbaay boobu man gisuma ko, dégguma ko.
Yow, est-ce que sa organisation bokkul ak yeneen organisation yi?
Comme?
Comme li ñuy wax, ndax yow li amoon ci yenn gàmmu yi, ndax yow
Yenn gàmm yi lan moo ci amoon si ñor?
Gars yi ñuy wax naan ay gàmmu gi ñi dañ doon nekk di def affaire yi, maanaam xumbaay bi daal, maanaam xumbaay bi ba fàtte ne sax guddi gi guddi Seydina Mohamed la.
Ñan ñoo ko doon def?
Waa kër Aziz Ndiaye.
Yow kay loolu ngay wax, waa kër Aziz Ndiaye.
Waaw.
Mais waa kër Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye chaque année mu dégg loolu. Aziz Ndiaye kenn gënu koo xëcc Cheikh Al Khalifa. Aziz Ndiaye kenn gënu koo bëgg Seydi Aboubacar, moom ma fa am këram ba samp ko fa, yor fa ay njabootam ak jabaram ak ay waajuram. Aziz Ndiaye kan moo ko ëppale ci Tiwaawan? Kan moo mën Aziz Ndiaye te guddik Seydina Mouhamed, te guddik Cheikh Al Khalifa? Ku ko ci mën wax ma ko. Aziz Ndiaye bu wax ji du bëree du moom, bu jëf ji bëree moom la. Man nee naa leen man damay ñaan Yàlla ba dem ci tànki Abdou Aziz Ala Ndiaye. Mbaa xam nga ne Aziz Ala Ndiaye man sama tànk bi mu tajam këram. Ndax man taluma dem kër Aziz Ndiaye, taluma dem kër kenn. Xam nga lu ma tal? Guddik Cheikh Al Khalifa bii, guddik Seydina Mouhamed, ma bégal ci gan ñi, teral ci gan ñi, jox ci gan ñi ay xéewal, di julli, di jàpp, di wérd. Suñu kër, barke Cheikh Al Khalifa Ababacar Sy, dañ doon def wasifa, xadara dañ koy def. Bu takkusaan jotee ñu def xadara, bu timis jotee ñu def xadara. Li may wax asaloobe ma daloon sama kër, ñoom Zal Mbay mën nañ ma koo seede. Xadara 24 heures sur 24, allahumma salli ala sayyidina Muhammad di ci jolli. Kon kooko talul dem ci benn dal di puukare. Ma yor sama kurus nag di ñaan, di jéggalu, ñaan li ma mën ren ma mën ko déwén. Yaakaar naa boo demee ci kër ñuy wasifa, bu tàkkusaanee ñu wasifa, bu timisee ñu wasifa, bu géeyee ñu wasifa, lal seen malaan mu weex moom, allahumma salli ja di jolli, doo tala puukare lenn. Man looloo doonoon sama puukare, sant Yàlla, julli ci yonent bi.
Mais Gawlo, la moo waral chaque année rek Aziz Ndiaye jël buzz bi?
Waa Aziz Ndiaye Yàllaa ko teral, Yàllaa ko baaxal. Nañu xool la yaayam liggéey kër baay moo ko wal. Kuy mere mere sa yaay ko sañoon mel ni Aziz Ndiaye. Man Aziz Ndiaye ñaanuma ko xaalis, yalwaanuma ko, Yàlla teral na ma. La ma def ca guddi gàmm Aziz Ndiaye joxuma ko. Dew ma kër Aziz Ndiaye, fekk jiw ma Aziz Ndiaye, musuma dem këram. Man sama kër laa toog di bernde, ñu lal suñu walaanu masifa di xaddara ci suñu biir kër. Kon ñun xam nga taluñoo puukare, talumaa dem fenn. Man loolu laa doon topp di wét di ñaan. Aziz Ndiaye nag am na droit guddik Seydina Muhammad mu rey ay nagam, rey ay gileemam, woo tracteur, teral ay ganam, bendel gan ñi. Ñoom kon jommi nañ, ndax man fekk maa ngi koy mën léegi damay takk sama ndigg di topp nit ñi, di leen jox ay ndox, ay soow, di leen jox ñuy lekk di naan, defal sama marchandise. Parce que Cheikh Al Khalifa góor gi jaral na ma ko. Fekk Yàlla ak may bàyyi sama bakkan bii, man lépp lu Aziz Ndiaye def damay def lu ko raw.
Macha Allah.
Ndax kenn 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 gënumaa yi ci waa kër Seydi Hadji Malick. Ku sa bàyyi doon mu xaddam daan dem ca jumaa ja di wasifa, ñu tuddee la soxna Umu Xayri, sëñ Abdou Aziz Dabakh tudd la, kooku lu mu def Tiwaawan ci lu baax wàcc na. Man xëccoowuma dara, man des na ci tabaski sax gàmmu ma koy gënal, yal naa koy fekke nag. Su ci social yi passé solootuma, defatuma dara, lépp Tiwaawan la jëm.
Macha Allah. Inauguration wu Tiwaawan bi ñu def ren, naka nga ko jàngatee?
Waa, kontaan ci rek.
Jumaa ji.
Kontaan ci rek. Jumaa ji dama ko gis sama xol sedd, dama dem ci xabru sama maam ji Cheikh Al Khalifa, tiim jumaa ji kontaan. Mbaa xam nga ne sama góor gi ku ko nekkal mu nekkal la.
Ndeysaan.
Góor gi koo ko nekkal mu nekkal la. Kontaan rek.
Nee naa la ñun taalibe Cheikh yi ren dañoo am ndam. Ndax bu ñu demee ba góor gi Cheikh Al Khalifa génn ca jumaam, moom yëg na sax la xew Tiwaawan.
Macha Allah.
Góor gi merewul kenn, góor gi jéppul kenn, nit ñee wax rek. Waaye ay gàmmu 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 ñëw na te Cheikh Al Khalifa génnul ci jumaa ji. Cheikh Al Khalifa ren dafa génn wane boppam. Kon gàmmu gi dafa validé, macha Allah. Gàmmu gi dafa ala daw me. Man gàmmu Tiwaawan lu muy gën a neex di gën a bëri, sama xol di gën a sedd, ndax nag Tiwaawan sama fierté la man.
Macha Allah.
Barke Cheikh Al Khalifa, sama fierté la.
Macha Allah.
Bëgg rek. Góor gi yëg na la ñu def ca jumaa ja ba tax mu génn ci jumaa ji wane boppam.
Dëgg la.
Xanaa gisoo loolu yow Junior?
Macha Allah, gis nañ lépp. Lépp feeñ na.
Kon ñiy wax dañoo xamul. Góor gi merul de, góor gi bu meroon di génn. Lu fa waaye def ci atum ren jii, bu déwénee da nga koy doublé, ndax góor gi dafa kontaan ba génn ci jumaam ji.
Macha Allah, macha Allah. Gawlo, damay ñëw ci beneen question bi nga xamante ne question bu intéressant la, mooy que ñu gis ne yenn influenceurs yu bari dañoo bàyyi kër ñëpp daal di ñëw dal sa kaw. Ak yenn célébrité yi nga xamante ne xam nañ leen fii ci Sénégal. Ñu bëggoon xam exactement la moo si sa appréciation, maanaam naka nga ko jàngatee.
Kontaan rek.
Influenceurs yi bàyyi seen ñëpp ñëw dalal si la, star yi bàyyi seen lépp ñëw dalal si la, Gawlo.
Non, influenceurs yi bàyyi nañ seeni mbir ñëw, artistes yi ñëw nañ, macha Allah, célébrité yi ñëw nañ. Man daal damaa kontaan, damay wan góor gi daal daf may wan ne rek kontaan na ci man. Ndax macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, ba muy juróom-ñaari yoon. Ñaan gu nangu sonal borom, macha Allah, fa tubar fa kàlla. Cheikh Al Khalifa nag daf maa ñaanal teg ma loxo. Kon man ku ma bëgg a teggi loxo da ngay sonn, ku ma bëgg a xeex dama lay yërëm, ku ma bëgg a galgal ci waa kër Seydi Hadji Malick yow yaay mujj soox, waaye man damay dox. Ndax góor gi kat tubaarikàlla xam na ne Umu Gawlo mu Sëriñ Babacar Sy bëgg na ko, am na fu mu ko teg.
Dëgg la.
Nee naa la li ma def ren Tiwaawan musuma ko faa def, macha Allah, sama cat ak sama cati morom.
Est-ce que amoon nga yaakaar ne ñi, maanaam est-ce que amoo mbetteel ci ñi nga xam te ñoom ñoo fa ñëw ñëpp ci influenceurs yi?
Waaw, bett na ma, bettu ma, parce que am na lu ma góor gi wan, wax naa la ko léegi bi gàmm gi desee ay fan. Te man Tiwaawan lu ma fa am du ma bett, ndax xam nga lu tax? Kii dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Guddeem gi lu ma ci am rek fierté lay doon ci man, ak mbégte ak kontaante, ndax moom xam na fi ma ko teg. Barke Cheikh Al Khalifa Ababacar Sy.
Dëgg la.
Sëriñ Babacar rek laa bëgg. Su may wax ci moom sax sama xol day tooy. Aw ma ci moom sago.
Macha Allah.
Ku ma bëgg na ma bàyyi góor gi.
Macha Allah.
Topp ma kenn, kii lay topp. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, kii rek lay topp ak sama njaboot.
Macha Allah.
Topp ma kenn. Barke Cheikh Al Khalifa. Góor gi xam na ne Umu Gawlo Seck mii am na lu mu def ci Tiwaawan, moo tax mu kontaan ci man ba may ma mbooloo moom.
Macha Allah.
Te kanam la jëm nag.
Macha Allah, ñu ngi lay ñaanal bu déwénee mu nekk ay milliards, je dis pas ay millions, ay milliards yoo xam ne da nga koy def ci li nga xam te moom moo di guddi Seydina Mohamed ak sa soppe bi nga xam te ne moom moo di sëñ Babacar Sidi Fagé Demba mi ci Jaawar.
Amiin, amiin,
Gawlo, sama dernière question, damay revenir ci sa famille. Su ma nee ci sa famille, ngay def lu spécial, ngay def li nga xamante ne bi tey nit mën na ko te defu ko. Tey bu ñu sañoon sa yaay nekk sa wet boo koy def, waaye tey ñu gis ne sa yaay fekkewul dara. Loolu nag nga ko jàngatee ak lan nga ci mën a
Waaw, mu nekk lu metti nag, Junior, loo xam ne yombul, loo xam ne metti na torop, mais nag dama koy muñ loo Yàlla, ndax sama yaay mënoon na dund tey ma nekk beneen nit. Yàlla bu jëlee sama yaay, jël sama papa, ma juddoo fu baax, juddoo foo xam ne fierté la ci man, juddoo foo xam ne su ma koy wax damay tiitaru, damay yëg bànneex ci man. Am na sama moroom yi dund te amuñu ko. Kon donc man damay sant Yàlla rek, di ñaanal sama yaay, Yàlla yóbbu ko ci àjjana fi daw si ya. Li nga ma laaj mooy social yi may defee Fatick, nan laa koy sentiree? Sentir naa ci mbégte te bëgg sama yaay nag moo tax ma koy def. Ndax sama yaay nag, bi sama papa dëddoo, ñu nekkoon Tiwaawan, ñu ànd dem Fatick, parce que man bi ñuy dem Fatick sax xale laa, ba ma amee ay 6 mois ci la yem. Donc ma yoroo Fatick, màggee Fatick, sama yaay tàmmal ma foofu, tàggat ma foofu. Su ma demee ba mu dëddu àddina, ma fonk sama juddu, fonk sama démb, fonk sama cosaan. Yaakaar naa lépp lu ma fa war a def, dañ maa war a gën a teg loxo, jàppale ma. Jafe ànd naa ak Yàlla, bàyyi la ak seytaane. Man de woggo mi ci betuwaat, su ma naree toog ci sëriñ di yàq nit wala may def nit lu bon, yal na ma ko Yàlla këpp. Loolu ku wóorul sa bopp doo ko wax. Waaye képp ku ma nar a yàq, wala nga yàq sama yoon, wala nga galgal sama yoon, wala nga may jéem a yàq, wala nga may jéem a fitnaal, ànd naa ak Yàlla balaa ak seytaane. Yal na la seytaane fitnaal, gàllankoor la ba doo matal. Yow nag la xew Fatick lépp fekkee nga ko, Junior. Dëggam déet? Ma bëgg na nga wax ci loolu. Waaw.
Loolu moom lu am solo la, Gawlo. Wax naa la ko, nee naa la saa su nekk rek bu ñu fi ñëwee, sa mbaax moo tax ñu ñëw fi. Li ngay def yëpp nag fii ci Ndakaaru, di ko def fële ca Tiwaawan, waaye tam di ko def si sa famille, ñu yelloo ko loolu. Yaa ngi ci tabaski ci, yaa ngi xeer yu baax yi, yaa ngi ci ndugg yi, yaa ngi ci leneen ak leneen, tam xarit lu nekk yaa ngi jël di joxe. Xanaa rek di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla ful, def ko ay milliards ba ngay gën a mën di ko boole ñeneen ñi nga xamante ne ñoom aussi mosu ñoo am ci social bi. Gawlo, lan mooy sa dernière?
Waa, tàggatoo bu dul jeex, di ñaanal sama yaay, Yàlla yóbbu ko ci àjjana fi dawsiya, di ñaanal kilifa diine yi ci ak kilifa aada yi ci réew mi, di ñaanal suñu njiiti réew mi, Yàlla oyofal ko yan bi. Sama sëriñ bi Sidi Fagay Demba mi ci jawaan, Yàlla yokku leeram, Yàlla sàmm ñu, aar ñu, Yàlla gën maa taas ci barkeem. Ma lay wane rek, Junior, kontaan naa ci interview bi ñu def, ndax dañ ko defoon daaw. Yal nañ koy def ay ati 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 at, te bu ñëw dàq. Te Yàlla bu mu doon suñ mujjum interview, Yàlla bu mu doon suñ mujjum gàmm. Yal nañ Yàlla musal ci cat, musal ci làmmiñ, musal ci bët bu aay, musal ci borom bët bu gudd, musal ci pexem noonu. Numéro bi nag 77 la, 958 23 55. Après Junior dina ko def ci kaw comme ni ko El Hadj defee barki démb. Képp ku bëgg seet bu leer ak seet bu wóor, wala Umu Gawlo Seck la grande voyante, mu wax la lu dul deñ. Sant naa ñëpp, di gërëm ñëpp ci barki Cheikh Al Khalifa.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci Junior.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.